Levée de fonds waajal campagne.
Wax leen ko ñëpp dégg.
Waaw, loolu la ñuy
Wax leen ko ñëpp dégg.
Ah, xam nañ loolu ya moom kay.
Yàlla ko Yàlla sëñ Cheikh Awa Balla yëkkati.
Amiin, mu nekk ba mu libre ba del ba mu dellu fa mu nekkoon toog.
Amiin, amiin.
Réew mi.
Amiin.
Yàlla ko Yàlla Ndax moo suñu mbokku daal.
defal loolu. Yor réew mi toog.
Sëñ Cheikh Awa Balla yaakaar
Boy, anu sama kanam waaye.
Yéen ah.
Merci.
Wallaay, ñëpp ko yéene mu génn jàmm, ñëpp ko yéene.
Ibrahima.
Sa dina génn incha Allah. Moom rek lañ déglu.
Moom rek ci moom rek moom ci gaal bi la ne. Fu leen ne dem rek ne
Génn rek jàmm soob Yàlla, xéwal lay am soob Yàlla, génn rek.
Levée de fonds waajal campagne président Ousmane Sonko.
Bu jaar sama kanam, bu jaar sama kanam. Maa ngi avancé, mais bu jaar sama kanam.
Ñaar dërëm juróom xeebuñ dara, lu waaye am rek waajalee ko suñu campagne. Jëlee fi ñi fi nekk, jëlee fi ñi fi nekk, ndax président
Aywa, damay yëg foofu.
Jëlee fi ñi fi nekk ñëpp.
Bi ñu demee ba jëlee ci loolu, ñu ne kon nañu yàq daal di yónni bu ne dem seeti kilifa bu ne, ne leen kii salafiste, kii.
Levée de fonds ànd waajal rafet na. Jaajëf waay.
Sama kanam, sama kanam ngir Yàlla. Sama diggante kii bu leen ko dox. Jëwriñ ji.
Ñuy joxe nañuy def ndànk ngay mën a kii dem normal.
Levée de fonds waajal campagne président Ousmane Sonko.
Yëpp gën nañ.
Cheikh na ñëw ci kanam, ñëw ci kanam.
Xeebuñ yéen waaye am joxe.
Jërëjëf.
Asalaam.
Seen carte ngeen jëli ko waaj incha Allah rabbi. Bàyyi xel.
Da ngeen jéem a ñi xam ne seen carte d'identité génn nga ngeen dem jëli ko, ngeen jël seen carte d'identité.
Fajar teel dem vote ji, jëlee fi li fi nekk.
Yaa ngi fàttali sama reportage. Ndongo yi war a yelwaan ngeen yelwaan ko. Lu ndongo yi war a yelwaan ngeen yelwaan ko. Lu ndongo yi war a yelwaan ngeen yelwaan ko. Yéen dafa parti bi.
Levée de fonds waajal campagne.
Ana waa ji defal ko puno bi.
Waajal campagne bi. Yéen ñi xam ne jëlee ko leen seen carte d'identité, ngeen dem jël seen waajal campagne bi. Bureau Sonko ngi nii kon.
Madior, wuyul fii, wuyul fii.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Bilaay walaay. Waaye moom kay li moo liggéey moom, macha Allah kay moom. Di ñaan rek sa borom rek jàpp ñëpp rek bu dem rek ñu réew mi. Waaw, bu ko defee rek ndaw ñëpp dañu kontaan. Kilifa kilifa gi, bilaay walaay, wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macky Sall bëggul Sénégal.
Waaw, Fapis.
Respect des institutions, de l'institution judiciaire. Respect institution judiciaire boobu moo tax bi ma juge d'instruction woowee, yéen ñu bëri da ngeen ne woon du dem, du dem, du dem, may leen nañu dem rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ndax ñun xam nañ ni.
Te am nañ suñuy preuve yoo xam ne war nañ ko teg ci table juge d'instruction. Kon nañ dem wuyu ji juge. Waaye bi ñu demee, jox nañ juge d'instruction rapport gendarmerie.
Asalaamaaleykum. Levée de fonds waajal campagne.
Jox ko ay audio. Waaye bi loolu yëpp amee, gis nañ ni moom moo am jàmm.
Ñaan rek ngeen jëli carte d'identité yi nag, d'identité yi génn nañ, yëpp génn nañ. Boo nee préfecture fekk ko.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la.
Fenal na
Man Darou Mousty laa. Pastef Darou Mousty, yal nañu Yàlla may ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Fi ñu jublu, yal nañu Yàlla may ndam.
Amiin, amiin.
Ak képp ku ñu ko yéene. Yal na Yàlla defal jàmm Sénégal jëm ci kanam.
Comme nag def nañu loolu. Ñu jàpp nañ ne suñu terminus egg nañu. Kenn duñu këll këll. Kenn duñu fontoo. Kenn duñu
Ah, tey waa Sonko yi ñëw de.
Egg nañ ci. Démb laa jóge Ziguinchor.
Ma ne ko kii moom suñu allié la.
Ah, suñu allié. Bokkul ak Yaga Ba.
Ma ne kii moom suñu allié la.
Tey kay levée de fonds la ñëwee. Waaw, waaw, paa bi moo nekk ci mag bi, paa bu am waaw, moom moo nekk ci mag bi.
Mooy man sama testament def naa ko. Macky Sall nga xam ne dinañu xeex ak moom.
Yaay mooy levée de fonds lañu laaj, waajal campagne. Lu ci waay man rek mu ñu ñëw jàpp ci combat bi lépp Incha Allah.
Te def lu ko neex. Waaye su dee
2 dërëm 5 waay mën a jàppee 2 dërëm 5. Xeebuñu dara.
Ci déglu kenn ku nekk.
Ànd ak mu sell mi rek ñu jëm ko teg ci réew mi, incha Allah. Le 3 la ñu commencé campagne bi.
Ko ànd ak yow.
Liggéey si Macky Sall, comme Macky Sall boo jógee Sonko mu tëj la kay. Ñoom ci kay. Dañuy jàpp Sama saa waaw kay.
Boo tuddee Sonko mu tëj.
Ñaata jàngalekat lañ jàpp département
Loolu rek, loolu
Yéen xale yi nga xam ne yéen a nekk ci gannaaw Seydi Ousmane, ñu leen di ñaanal lii nu sumb, yal na ci am ndam. Képp ñëpp ko jox Serigne Touba, ñëpp ko bëgg noonu lañ bëgg sëñ Ousmane. Jàng na, am na alxuraan, baax na, am na diine, liggéeyam rafet na, yorewul kenn dërëm. Kon noo ngi ñaan ci Yàlla suñu borom ci kàttanu Alaaji Fallu, Yàlla na ko jël, Yàlla na ko jël, Yàlla na ko jël, tam gën ci moom, tam gën ci ñun, tan ànd koog moom. Amiin. Barka Alaaji Fallu, maa ngi koy ñaanal ndax sama doom daa tudd Ousmane, te ni ma ko bëggee laa ko bëgg, li ma ko yéene laa ko yéene. Dama am ñaari Ousmane nag. Yal na ko Yàlla jàppale. Nga xam ne moom fu ku mu jox rek dangay bew say àndandoo, bew say xarit bew. Kon nag ni nu àndee ak moom, yal na nu bew ñun ñëpp ci barke Sëñ Fall.
Tur bi naka la?
Fii Aïssa Ndiaye, sopp Sëñ Fall.
Aïssa Ndiaye.
Waaw, sopp Sëñ Fall, bëgg Ousmane Sonko.
Bëgg Ousmane Sonko. Aïssa Ndiaye, ñu fekk la fii ci collecte levée de fonds bi nga xam ne Pastef ñu ngi koy def ngir waajal élection yi. Lan nga ñu ci mën a wax?
Li leen ci mën a wax de mooy di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo mën a maye, na may ko sell ki mu bokk. Incha Allah. Am naa yéen ci ñu ngi koy ñaan saa bu ñu jullee ñu ngi ñaanal Sidna Ousmane mu sell mi, Yàlla bokk ci la.
Du dem de, jarul ñaan, du
yow yaa du dem, doxal.
Demal, demal.
Di ñaan Seydina Ousmane mu sell mu yiw mu gore mu baax mi, président bu 2024, Yàlla na Seydina Ousmane mu sell mi jël ndam li ci barke Xaadimu Rasuul. Bëgg nañ ko suñu biir xol, ñu waa Pastef moo ñu fekk ak lu ñuy def Ousmane la ñuy def moom la ñuy def. Yàlla nañu Yàlla mi nga xam ne moo mën a maye te mën a jàppale nit, Yàlla na ko jàppale ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ko ndam mu sedd guy. Képp ku di noonam rek 2024 Yàlla na ko sëñ dañoo mënta wax, waaye moom Seydina Ousmane bëgg nañ ko suñu xol lool. Moom la ñuy nooyee, moom la ñuy añee, moom la ñuy reere, moom la ñuy ndékkee, suñ lépp daal Pastef boo bëggee dégg. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ana matériel yi, ana matériel yi. Sonko, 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 Touba sa kanam, Sonko, Touba sa kanam, Sonko, Touba sa kanam, Sonko.
Ah, ñu naan ñoo ci Sonko rek, ñu daal moom lañ àndal tey, moom lañ àndal.
Maire
Bu sañoon mooy moom réew mi. Waaw, am nañ ci moom yaakaar daal. Ñu ko ñaanal daal, am nañ ci moom yaakaar lool. Yàlla na ko Yàlla jox réew mi. Ñu sañoon daal.
Sonko rek ñoo ngi ci moom rek tey bal la, ndax bu sañoon suñu toogaay beeg suñu coono yi sonn nañ lool, dara warul ko njaboot ku ñu jàppale, jàppale njaboot bi rek moo ñu tax a gis. Képp koo xam ne toog ñu jàppale njaboot bi, jàppale Rek ñoo ngi ci yow, ànd fas yéene ànd ak yow ba jeex tàkk.
Man sareet bi dugal.
Waaw, fas yéene noo ànd ak yow ba jeex tàkk. Fas yéene nañ koo wateel, bu dee wate bu mu wateel ku mu fa samp ko ne fas yéene nañ koo ànd ak moom.
Waaw.
Ku mu fi samp ko ne fas yéene noo ànd ak moom wateel. Ñoo ngi suñuy dante, ñoo ngi suñu lépp. Waaw, ñoo ngi suñuy dante, ñoo ngi suñu lépp. Soobee Yàlla suñu borom fas yéene noo ànd ak moom. Képp ku mu fi samp rek dinañ ànd ak moom wateel ko ba mu neex. Waaw.
Ci garage Darou Mousty ànd fi ak waa JPS te délégation bi seen trésorier jiite ko muy Soxna Nabou Faye, trésorière jiite ko muy Soxna Nabou Faye. Ñu fekk suñu patriote Ibrahima Wade fii ci collecte de fonds bi. Ginnaaw nag ñoom ba ñu commencé woon ci garage bu bees bi, démb ñu def ancien garage, tey ñu ñëw ci garage Darou Mousty. Est-ce que nit ñi ñi ngi leen di wuyu si bu baax a baax ci collecte de fonds bi?
Waaw, salaamaaleykum yéen waa garage Darou, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu équipe bi ma àndal. Waaw, di wax ne collecte de fonds bi, wax dëgg Yàlla, gars yi wuyu si nañ ci bu baax a baax a baax, ndax li ko dalee bi ñu xëyee démb béyki démb gaz ancien gaz bu bees lañ dem, jóge gaz bu bees. Ba dëgg Yàlla gars yi ñëpp, patriote bi ñëpp wuyu si nañ si, ñu jox ñu seen alal, jox ko si fierté goo xam ne wax dëgg Yàlla yow mi xam ne yaa ngi koy laaj sax affaire bi da lay jaaxal. Ñu jógee foofu démb gontu ancien garage foofu tamit, bu dëgg Yàlla mu mokk. Gars yi suñu gisee dañu mel ni li ñuy jox, comme ni ma ko waxee, fierté giñ siy ànd. Yow mi xam ne yow yaay laaj, da ngay kontaan ba doo xam sa yow nan ngay def. Da ngay romb nit sax mu bàyyi lam doon def ñëw dabu si la, ndax la féer ne mi ngi gis ku sell kii ñu àndal muy Seydina Ousmane mu sell bi. Nga xam ne nit ñi kenn ku ne yaa ngi xool sa ñàkk di ko si def, ñii ñu joxe seen xaalis, ñii joxe seen xam-xam, ñii yëkkati seen i ndox, seen i café du ñu ko jox. Suñu jëlee dañuy jàpp teg ñu foo xam ne yow ñi xam ne ñi ngi fës wala ñi ngi ànd ak gars yi si liggéey bi, ñoom ñu toog si marché yi, li ñu capacité bi ñu am sax ñun ñu wàcc terrain bi ñu amuñu ko. Bu dëgg Yàlla, ndax lan bëgg gu ñu bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu, taxawuñu ba kenn ku nekk yéen a ji si am suñu borom mottali ko. Ñi xam ne nag def nañ seen ñàkk, bu dëgg Yàlla ñu ngi leen ñaanal ba ñàkk bi ñu ci def fii mu ñu fulal leen ko, suñu borom ful ko mu nekk ay milliards milliards, ba li ñu bëgg si projet bi suñu borom defal ñu ko 2024.
Premier jour bi ak deuxième jour bi, mën nañoo xam li ngeen collecté woon ci nu mu toll?
Wax dëgg Yàlla am nañ, dëgg Yàlla xaalis bi ñëw na, waaye mënuñu ko wax na dañoo ànd ak suñu naataango yoo xam ne dañuy defanteeg ñoom, ku mel ni équipe bu nekk marché Ocass, ah, ku mel ni Mansour Faye ak équipe bi mu àndal, Madiaw Faye ak équipe bi mu àndal, ak tamit ñoom ku mel ni honorable député sëñ Cheikh Sow dañuy defanteeg moom, sëñ Cheikh Sow dañuy defanteeg moom. Kon waa JPS ñu ngi seen tànk, yéen ñëpp yóbboo ngeen préparé. Tey ñu ngi nii gaz daal, ba dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax ak équipe bi nga xam ne ànd naa ko ñoom ci liggéey bi. Jërëjëf.
Dama jox patriote Ibrahima Wade bi nga xamante ni tey moom lañ fekk si tey ci garage bi, mu nekk patriote, ñu fekk ko fi tey fi la bërëbu liggéeyukaayam nekk, mu ànd ak équipe bi nga xamante ni dugal leen, yóbbu leen ci patriote yi nga xamante ni ñoo nekk yëpp ci garage bi.
Waaw, wax dëgg tey moom ñu ngi kontaan nañu ndax lii nii gars yi dañu ko namoon te doon ko laaj far fi ñu koy waxee di ko xalaat ni parce que projet la rek, ndax fi ñu koy xalaatee foofu ngeen yegsee. Kon lii moom lu wax dëgg Yàlla ñun kontaan nañu. Mini sax bi ngeen di ñëw dafa fekk muy guddi, waaye bu fekkente woon da ngeen a ñëw ci bëccëg, kon li ngeen fi fekk nii li muy rëy rëy, li ngeen fekk la lu ko gën a rëy. Kon ngeen xam ni Ousmane Sonko moom moo mel noonu. Ñun daal ñu ngi ñaan rek 2024 bii nii ni mu ñëwee nekkee lu bees, yal na Ousmane Sonko continuer nekk lu bees, Macky Sall jógee fi ak njabootam ak waa këram ba leneen lu bees ñëw, Sénégalais yëpp soqeeku. Loolu daal la ñuy ñaan.
Ok, jërëjëf. Ok. Waaw, ba tey ñu ngi fi ak chargé des élections bu JPS. Moom moo nekk ci mbiru mandataires yi, moom moo nekkoon ci mbiru parrainage yi. Moom tamit am na lu mu bëgg a message bu xamante ni bëgg na ko jàllale jëm ci électeurs yi nga xam ne.
Lu teg si li nit ñi xàmmee la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Parce que yéen a gis ñu ñëwoon ci terrain bi, nekkoon ci collecte de fonds bi ñu def pour waajal suñu levée de fonds bi janvier Sénégal. Loolu jàllee nag, ñu bëgg a soññee ci li nga xam ne mooy carte électeur yi.
Ku ne gis nañ ne waa Sénégal ñu ànd ak Ousmane Sonko bëri nañ, waaye Ousmane Sonko laa bëgg, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, ñu xool ci wax xaalis bi lépp, loolu taxul Ousmane Sonko falu. Lii tax Ousmane Sonko falu mooy ay carte électeur. Carte électeur yi gis nañ ne bi liste électorale yi ubbee, bi ñu defee annonce bi, joxe information yi, gis nañ ne nit ñi ñu songee préfecture, ñu songee fi nga xam ne mooy commission yi ñu doon déposé, ba amoon na ñu doon fanaan ci ay buntu commission pour mën a bindu, ndax nit ñi dañoo bëri woon lool, loo xam ne kenn mësu ko gis. Léegi nag ginnaaw bi ñu déposé nag ba pare, jamono jii ñuy wax ak yéen, carte électeur yi génn nañ, moo ngi ci préfecture yi ak sous préfecture, bari fa lool. Yitte ji ñu amoon ba dem déposé ko mu bari fa lool, ni mu génne nañ amee waat yitte ju mel bu ëpp jooju ngir mën a dem jëli carte yooyu, ndax bu ñu ko fa bàyyee loolu taxul président Ousmane Sonko falu. Ndax coow leeg wax ji lépp lu bari lenn mooy rek mbir mi mooy bis élection yi nit ñi jël seen électeur dem voté ji. Kon ñu ngi wax ne nañ jël seen électeur, ginnaaw bu ñu ko jëlee ba pare nag nañ ko denc fu wóor a wóor te dem bindu pour mën a doon ay représentant de bureau. Ndax wax dëgg Yàlla li ñu liggéey boobu ba léegi, buñ paree jël suñu carte toog ba ñu doon ay représentant de bureau, su boobaa li ñuy wax naan ay sàcc élection, sàcc élection, su boobaa mën na fi am. Te pour mu bañ fi am lenn la mooy jëli carte yi ba pare bis ba ñu génn song bureau yi pour voter ji. Buñ paree nag daal sécuriser vote yi ba nga xam ne yooyu du am. Te loolu pour loolu am, il faut nga am ay représentant de bureau, bureau bu nekk ñu am fa koo xam ne moo ñu fay toog. Te loolu tamit pour nga doon ko tamit il faut tamit nga électeur bu pare. Kon nañ jël électeurs yi ba pare dem bind pour doon ay représentant de bureau. Ci su bis baa ñu soññ maire yi, paa yi, ñëpp ñu génn, bu kenn tay ñu dem vote ji, ndax loolu mooy tax Ousmane Sonko fal.
Représentant de bureau yooyu yéen a ngi ci doon liggéey ba fan yi yéen a ngi doon wax ni soxla ngeen ñu bëri ñoo xamante ni ndax da ngeen a bëgg ay titulaire, ay suppléant, loolu mat na wala fu mu toll?
Waaw, des na moom ba tey, waaye avant ñi avancé na bu baax a baax wax dëgg Yàlla, parce que jamono bi ñu ko doon wax li nga xam ne moo ñu desoon boobu bëri woon na, mais pour le moment nii nii instant bi avancé na bu baax a baax ba li ñu dese bëriwut, waaye terewul nag ñu soññ bu baax, ndax ku ne xam na ne fii Touba commune la boo xam ne bokkul yeneen commune yu bëri, parce que Touba rek ñu ngi am 609, suñu 609 bureau de vote, te kon dinañ soxla 609 personnes yoo xam ne ay titulaires la ñuy doon, war amaat yeneen 609 yoo xam ne tamit ay suppléants, ay kii la ñuy doon, lépp war a doon su ma juumul 1218 su ma juumul personnes yoo xam ne Touba kese la, waxuma département bi, Touba kese la, boo xam ne département bi dina am plus de 800 nangam personnes, waxuma laa loolu. Léegi kon nag ñoo ngi dolliwaat encore di soññiwaat patriotes yi ñu jël seen carte yi ñëw bindu si pour représentant yi nga xam ne des na ba tey. Loolu ñu amoon ci.
Baax na, jërëjëf.
Baax na.